Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dimbali ko Borom bi tabaraka wa taala. Jotaay bi waroon a nekk téere bi Lumaatul Itiqaad ci pas-pas, waaye tey ñu bëggoon koo jagleel ak fàttali bu aju ci fukki fan yu mag yi di teru, muy fukki fan yi jiitu ci tabaski, lenn lu aju ci ay atteem ak ngëneelam, bokk ci xéewal yi gën a màgg Borom bi tabaraka wa taala di ko xéewale ay jaamam, muy tànn ay barab di ko gënaatle ci ay barab, comme tànn na mu tànnee Makka, mu gënal ko ci kaw suuf, di fa fulandi ay jëf, di tànn ñenn ñi ci ay mbindeefam mu ñu di ay yenente. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaas. Noonu lay tànne ay jamono, gënaatle ko ci yeneeni jamono. Jamono yooyu nekk ay jamono yu màgg fa Borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci jamono yooyu ñeenti weer yi nga xam ne moom Borom bi tabaraka wa taala nee na bu mu bindee asamaan ak suuf, dafa def jamono jii di wër ci 12 weer. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Nee na ci biir 12 weer yooyu mu tànn ci ñeenti weer yoo xam ne da ko tuddee xurum, minha arbaatun xurum, ay weer yu ami warma, ay weer yu Yàlla subhanahu wa taala araamal. Ci ñeenti weer yooya, weer woo ko tëj di weer wi di Dul Xijja, ndax almuharram mooy tàmbali weer yi. Almuharram weer yooyu la bokk. Muharram weer woo ko jiitu mooy Dul Xijja gii di weeru aj, di weeru tabaski. Dul Xijja weer woo ko jiitu di Dul Qaada, te muy weer wi ñu génn, wolof di ko wax diggu tabaski. Ñetti weer yooyu dañoo tegaloo, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, talaatun mutawaliyaat. Beneen ñeenteel mooy rajab, weer bu ñu naan rajab. Kon Dul Xijja gi fukki fan yee sa jiitu Dul Xijja, kon moo tëj weer yu araam yooyu. Fukki fan yee sa jiitu nag, Borom bi tabaraka wa taala jagleel ko ak ngëneel gu màgga màgga màgg, ba Borom bi tabaraka wa taala waat ci, comme ni ci tafsiru saxaaba yi, wal fajr wa layaalin ashr, di fukki guddi yi nga xam ne mooy fukki fan yooyu jiitu ci tabaski. Tànn gi ko Borom bi tabaraka wa taala tànn, gënaatle ko ci mbooleem fan yi, nit ki war see góorgóorlu ci mbooleem façon yi jaamu Yàlla yi, ndax loolu it moo waral tànn gi, ndax ni ko borom xam-xam waxee, dina ñëw ci waxi Alxaafid Ibn Xajar, ummahatul ibaadaat dafa daje ci fukki fan yi. Moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam aj la, ak lii di tabaski ak di kàbbaar di màggal Borom bi tabaraka wa taala. Bu dee koor, ñuy woor juróom-ñeenti fan yëpp ci ku ko man, ku ko mënul lam sa mën ci koor mu góorgóorlu si, waaye rawatina juróom-ñeenteel ba muy le 9, di bisu Arafa, di bis ba ujaaji di taxaw Arafa, di bis bu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, ba Borom bi tabaraka wa taala da si wàcc ba si asamaani àddina, di tiim ay jaamam, leen puukare woo ca malaaka ya, di si dotti njéggalam ci ay jaamam. Kadalika aj ci Fan yi lay nekk, ndax aj mi ngi tàmbale yowmu tarwiya, muy le 8 dul xijja, juróom-ñetteeli fan ci dul xijja ci la aj di tàmbale. Yowmu tarwiya ci la ujaaji di armal wuti Mina, passé fa seen journée booba, ñu xëy muy yowmu Arafa, muy le 9 ñu leen wax léegi. Bu jógee Arafa, bu jant ba soowee, ñu war a génn Arafa wuti Muzdalifa bi nekk diggante Mina ak Arafat. Foofa la ñuy wàcc, fanaan fa, taxaw ci almashar alxaram. Jóge fa jour boobu di jouru tabaski, ñu war a sànni jamra bu mag ba, continue noonu wàcc ca Kaaba ga, war a tawaaf tawaaful ifaada. Bis boobu nga xam ne moo gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, a'zamu al ayaam inda Allah, mu yowmu naxar. Ci la ñuy rey bàyyi may, moo xam ujaaj yi nga xam ne ñooy aj, dañuy tudde alhadi, wala mboolem jullit ñi ci àddina di tabaski, di rey lii di tabaski. Muy bis bu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Ak ñetti fan ya sa topp di ayaamu tashriq, nga xam ne ci aj la bokk, ndax ujaaji bu ñu tawaafe tawaaful ifaada ci jour boobu di jour tabaski, Mina la ñuy dem fanaani ji, war fa fanaani yeneen ñetti guddi, minimum ñaari guddi ci ku yàkkamte. Wa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Bu defee fan yooyu la ñu tudde ayaamu tashriq, kadalika dina ñëw, muy ay fan yu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na kon ndey jaami Yàlla yi daje ci fan yii moo tax fan yi nekk fan yu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Jullit bi nag war a góorgóorlu ci kéem kàttanam, ci li ko borom bi tabaraka wa taala man loo, mu góorgóorlu ci ngir mën a bokk ci jaamam yi borom bi tabaraka wa taala di jéggal ci fan yii, di leen yërëm. Ba tax na ci ak tënk dinañ ñëw rek ci ay tomb yu aju ci fan yi, bu ko waxtu wi maye. Benn ba di ngëneel gi fan yi am, muy fadlu ashri dil xijja. Ñaareelu tomb bi di ma yajtanibuhu fi l ashri man araada al udxiya, ki nga xam ne dafa namm tabaski, mbir yi nga xam ne dañ ko tere, mu war ko wattandiku ba keroog muy tabaski. Ñetteel bi di al a'mal wa taat fi l ashri, jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki war na ci góorgóorlu ci fan yii. Bu fekkee du mate jotaay bi, yeneen tomb yi ñu bàyyi ko ci beneen jotaay, di su mel ni yowmu Arafa ak yow bis bi di yowmu naxar, ak attey sa aju muy bisu tabaski, ak attey sa aju ak li ñu tudde ayaamu tashriq yi ñu junju léegi. Bu ñëwee ci tomb bu njëkk bi di ngëneeli fukki fan yi, comme niñ ko junjee sànq ci wax ji, borom bi tabaraka wa taala mooy tànn lu ko soob ci ay mbindeefam, di leen gënaat le ci leneen. Ba tax fukki fan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo tànn, gënaat le ko ci at mi yépp, at mi yépp fan ya sa gën, bis ya sa gën mooy fukki fan yi, comme ni mu ñëwee ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, bu jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: ma min ayaamin alamalu alsalixu fihinna ahabu ila Allah minhu fi hadihi al ayaam al ashr. Qalu: wala aljihad fi sabilillah? Qala: wala aljihad fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi wa lam yarjic min dalika bi shay. Waxaat ci beneen xadis mu ne: ma min amalin azka inda Allah azza wa jalla wala a'zama ajran min xayrin yacmaluhu fi ashri al adha, yani al ashri al awwal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul lenn ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne nit ki da koy def mu gënal borom bi tabaraka wa taala nga def ko ci jenn jamono ju raw fukki fan yii, maanaam fukki fan yii Loo ci def ci jaamu Yàlla yu ñu yoonal ci sharia, nga def ko ci 10 fan yi, moo ko gënal moom Borom bi tabaraka wa taala nga koy def ci yeneeni jamono. Maanaam loo ci julli, julli googu moo gën julli goo julli ci yeneeni jamono. Loo ci woor, koor googu moo gën loo woor ci yeneeni jamono. Loo ci umra, loo ci saraxe, ila axirihi, loo ci tudd Borom bi tabaraka wa taala, loo ci jàng Alquran, moo gënal Borom bi tabaraka wa taala nga koy def ci yeneen jamono. Ci la ko saxaaba yi laajee ba ci sax jihaad ci yoonu Yàlla, mu ne leen ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, lu dul kenn rek koo xam ne moom dafa génn di jihaad ci yoonu Yàlla, génnaaleeg bakkanam ak alalam, mu des foofa ñàkk alalam, ñàkk bakkanam. Kooku daal moom, maanaam même bu ko defee ci yeneen jamono yu dul jamono yi, kooku dina yegg ci ngëneel googu. Amma ku dul kooku, loo mënti def ci yeneen jamono, def ko ci jamono ji moom moo gën. Ci beneen xadis ba mu ne jëf ji gën a laab ci jëf yi, ma min amalin azka inda Allah, fa Yàlla subhanahu wa taala gën a màgg aw fay, wala a'zam ajran, maanaam li si Borom bi tabaraka wa taala di fay, du la ko si fay ci jeneen jamono. Kon lii ngëneel la guy tegtale 10 fan yii ni mu gënee mbooleem bisi at mi, ndax loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci beneen xadis, mu ne: ma min ayaamin a'zamu inda Allah wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadihi al-ayyaam al-ashr. Amul ay fan yu gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, amul ay fan yu Yàlla gën a bëgg nga ciy jëf yow jaam bi ba raw 10 fan yi. Mu ne: fa akthiru fihinna min altahlili waltakbiri waltaxmid. Kon na ngeen ci baril di màggal Borom bi tabaraka wa taala, di wax lii di laa ilaha illa Allah, di ko sant moom Borom bi tabaraka wa taala, di kàbbaar, muy baati takbiir yi, te dinañ ci ñëw. Ñaareel tomb bi, ki nga xam ne yéene naa tabaski, am na yéene rey am tabaski, dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko koo tere, sunna ñëw di ko tegtale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko na wattu, na moytu moom mi yéene tabaski di jël lenn ci ay kawaram, mbaa di dagg ay weyam, mbaa ci lépp loo xam ne rek ci yaramam la, même der bu doon kii nga dagg ko ci saw yaram, dañ la ko tere bu 10 fan yi teroo, maanaam 10 fan yi bu xësee ba dugg. Par exemple, bu ñu ne tey mooy séentu bu njëkk ba, bu ñu séenee weer wa, fani tabaski yi dugg na, 10 fan yi. Ndax ci lislaam guddi mooy jiitu bëccëg, moo tax guddi gi dañ koy tuddee ne laylat al ithnain, maanaam al ahad moom jeex na, dimanche ba jant ba sowee, bis booba dem na. Léegi dugg nañ ci guddig altine. Guddig altine, guddi gi mooy jiitu, après ñu ñëw ci bëccëgu altine. Léegi bu ñu nee seen nañ weer wi, kon dugg nañ ci guddi gi jiitu ci 10 fan yi ma la wax sànq ne Borom bi tabaraka wa taala sax ci guddi Yàlla waat dane walayaalin ashr. Kon yow mi nga xam ne danga yéene tabaski, na nga arrêté wotu kawar gu nekk saw yaram, moo xam fu mënti nekk, moo xam wat sa bopp bi la wala wat leneen ci saw yaram, dañ la koo tere ba keroog ngay tabaski. Kadalika lell say we wala jël lenn saw yaram di ko dagg, loolu dañ la koo tere, comme ni mu ñëwee ci xadiis Ummi Salama radiyallahu taala anha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida raaytum hilaala dil hijja wa araada ahadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi xatta yudaxiya. Wa fi riwaaya Fala yamas min sha'rihi wa basharatihi shay'a. Mu ne bu ngeen gisee weeru dul xijja, kon buñ gisee weer wi lay loolu di tàmbali, mooy li ma la waxoon sànq, nga xam ne kon dugg nañ ci guddi gu jiitu ci 10 fan yooyu. Bu ñu gisee weeru dul xijja, lii wax ji mu wax ne bu ñu gisee, lim ci jublu rek mooy weer wi dugg, ndax weer ci lislaam ñaari mbir moo la ciy dugal. Imma maanaam weer woo ko jiitu am 29 fan, muy 29, ñu séentu daal di gis weer wa sa topp. Par exemple ñu ngi woon ci dul qaada, séentu nañ, gis nañ weeru dul xijja, kon dugg nañ ci dul xijja. Mbaa ñu matal fanweer. Bu ñu matalee fanweer moom, ñu gis ak ñu ñàkk gis weer moom ci lislaam 30 fan la. Bu ñu xëyee wala guddi googu mooy guddi gu jiitu ci weer wa sa topp. Bu ñu xëyee dañuy julli, bu fekkee tabaski la, bu dee koor la, bu ñu xëyee dañuy woor ila axirihi. Kon ñaar yooyu moo ñuy dugal ci weer. Kon wax ji mu wax fii ne ida raaytum, li ñu ci jublu rek mooy fil gaalib, maanaam bariwaat na weer wi dañ koy séen, ñu naa weer wi de teru na. Waaye même bu ñu séenul weer wi, buñ ko gisul te weer wi mat fanweer, weer woowa jeex na, dugg nañ ci weer wa sa topp. Mu ne kenn si yéen bu nammee tabaski na arrêté di watu, wat kawaram wala muy dagg ay weyam ba keroog muy rendi am tabaski, ba keroog muy rendi tabaski. Moo xam ci bis bi jiitu ci tabaski la ko def, muy yowmul ashir, yowmul nahar, wala ci ayaamu tashriq yi la. Bu dee koo xam ne tabaskiwul ci le 10 par exemple, mais le 11 la bëgg a tabaski wala le 12 wala le 13, ndax ayaamu dab muy fan yi nga xam ne dañ ciy rendi ñeent la, ñeent la. Tabaski du benn bis. Dëgg la, bis bu njëkk bi ci la ñu bare bari tabaski, mooy yawmu nahr di yawmul hajj al akbar. Waaye ku ko deful ci bis booba, nga xëy muy le 11, boo ko amee mën nga koo def. Boo ko amul le 11, nga am ko le 12 ci dil hijja, mën nga koo def. Ba le 13, boo ko amee fileeg jant ba sowul, nga ko waxee sànq, jant ba sow mooy jeexal bis. Fileeg jant bi sowul le 13, mën ngaa tabaski, mën ngaa rey sam tabaski. Kon le 10, le 11, le 12, le 13, ñeenti fan mooy fani julli, fani rendi. Kon ki nga xam ne dafa bëgg a rendi le 13 wala le 14, même bu nit ñi rendee ñoom tabaski seen tabaski, moom rendeegul, du jël ci kawaram, du dagg ay weyam feek moom rendiwul, ndax dane xatta yudaxiya, moom la concerne. Te ndigal gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle fii, comme ni ko borom waxee, lil wujub, wareef lay firi. Tere gi mu tere ci beneen xadis ba li tahrim ak araamal lay firi, ndax am na ci borom xam ne ñu jëm ci ne lu ñu sib la, waaye li wér mooy ne ndigal li cosaan ci ndigal mooy ne wareef lay firi, li cosaan ci tere ak araamal lay firi, ba keroog ñu am beneen texte buy wane naa ndigal li fii day istihbaab la, maanaam luñ sopp la, wala tere gi fii day tanzih la, maanaam karaaha la, lu ñu sib la, mais du lu xaraam. Te fii loolu amu fi. Kon li wér te wóor mooy ne loolu dañ ko araamal ci ki nga xam ne dafa yéene tabaski, ba tax na bu nit bu ko tayoon watu mbaa mu tay ko lell ay weyam, dafay am bàkkaar, dafa war a tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, donte ne amul fidya ju ko ci war. Fidya mooy jotu, comme ni muy dalee ujaaj yi ci yi ñu leen tere ci mahduratul ihram, am yoo xam ne boo ko defee dañ naan laa doo yem ci tuub rek, waaye da ngay jot, da ngay rey gàtt, waaye da ngay woor ila axiri. Kon tuub moo ko war ki def lool. Ki nga xam ne nag def gi mu ko def maanaam darura moo ko ci yóbbu, darura li ñuy tuddee nécessité, tax mu am lu mu dagg ci weer wala lu mu wat ci kawaram, kooku du am bàkkaar, ndax darura la. Ad darurat tubixu al mahdurat.
Mahduraat, par exemple ki nga xam ne we bi dafa dagg bay lang nii di ko gaañ, di ko gaañ, mu dindi ko. Moom jëlul woon intention dagg ay weyam, mais loolu dafa doon gaañ, mu dindi ko. La darar wala dirar. Kadalika ku boppam toj, mu dem ci médecin bi, médecin bi ne ko ah, faw ñu wat sa bopp bi day fii ngir mën koo faj. Wat googu ñuy wat wala watu googu muy watu ngir ñu mën a faj bopp ba, kooku darura la, maanaam nécessité la, du ci am bàkkaar, defu ko ngir wuuteeg ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wuuteeg bu fekkoon ujaaj la, bu fekkoon ku umra la wala kuy umra la wala kuy aj, maanaam ki armal, kooku moom bu ko defee ngir xaaja ak darura du am bàkkaar naam, mais day jot, day rendi gàtt mbaa mu woor bu ko amul. Loolu wax naa sànq ki mu concerné mooy kii tabaski ci boppam, mais concerné wul par exemple njabootam wala soxnaam wala sax ki ñuy tuddee wakiilam. Wakiil mooy ka nekk France par exemple wala États-Unis ne Daoud, man de dama bëggoon nga reyal ma ko man tabaski, maanaam nga jëndal ma xar bisu tabaski nga rendil ma ko. Moom asil la, kii wakiil la, kii moom da koy wuutu rek. Bu boobaa kamu concerné mooy kay tabaski, kay tabaski ka nga xam ne moom la ñu jëndal xarma di ko ko rendil, waaye moom ma ko koy rendil moom du si dara. Moom bu fekkoon yéenewul woon tabaski par exemple, moom mën naa watu, mën naa def yi nga xam ne dañ koo tere fii te dara du ko si fekk. Waaye moom mi nekk fële, doonte ne moom mooy tiim xarma di ko rendi, ba mu yéenee tabaski yónnee xaalis ba ne ko jëndal ma am xar, ba mu ko yéenee rek la ko atte yi daal di tënk fa mu nekk, dootul jël ci kawaram mbaa muy lelle weer bi 10 fan yi duggee fileeg Daawud rendi lu ko ba noppi. Ndax nag bisu tabaski da koy woo naan ko ndax rendi nga am déet. Comme léegi mbir yi alhamdulilah yombe na noonu, waaye bu njëkk borom dañ daan wax ne fa mu jullee bu nit ña rende rek moom am na àttey rendi, ndax bu njëkk jokkoo yombul woon. Waaye nag léegi alhamdulilah jokkoo yomb na, ko neexee sax daaw da defal ko appel vidéo ne ko maa ngi nii di rendi, mu koy gis. Ala kulli xaal loolu ay àtte la yoo xam ne yu aju la ci ki nga xam ne dafay yéene li nga xam ne mooy tabaski. Beneen tomb bi di jëf ak jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki war na see góorgóorlu ci fan yii, mbokk jullit yi, ak ayaamu tashriq di ñetti fan ya sa topp. Comme niñ ko rombe ci xadiis bi, borom bi tabaraka wa taala jaamu Yàlla ji ko gënal mooy jaamu Yàlla ji ñuy def ci fan yii, ci mboolem façon yi jaamu Yàlla yi la. Moo xam aj, ndax aj ci fan yi lay nekk, moo xam umra la, ujaaja dem foofu wala ña fa nekk, umra gu ñu def ci jamono ji moo gën fuuf yeneen umra yu ñu def même ci Ramadan. Ndax gis ngeen nit ñi ni ñuy fonkee umra ci Ramadan, te lu màgg lay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane képp ku umra ci Ramadan kooku de dafa mel ni ku aj yoolu aj. Ci beneen riwaaya, ku aj ànd ak man, xajja ma'i, xajjatun ma'i taadilu xajjatan ma'i. Waaye ànd ak loolu umra ci 10 fan yi jiitu ci tabaski moo gën umra ci Ramadan. Kon moo xam aj la wala umra la wala julli ci fan yii wala woor wala saraxe wala rendi gi ñuy rendil borom bi tabaraka wa taala muy tabaski, amul lu ko gën ci fan yi nga koy def ci yeneeni fan yu dul fan yi. Dinañ ci ñëw insha Allah ci jaamu Yàlla yooyu. Bu dee tabaski, li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy ne wareef la ci ki ko am, ki ko man. Ndax al jumhur dañoo dem ci ne sunna mu akkada la, maanaam sunna su dëgër la, sunna su dëgër la ci képp ki nga xam ne ni def na ko. Waaye booy xool texte yi di ngiru Imaam Abu Xanifa, kadalik Cheikh al-Islam Taymiya rahimahullah tànn ko, borom yu bari tànn ko ba sunu jamono ji, ñoom Cheikh Uthaymin ak ñeneen, dañoo jëm ci ne ki ko am man ko wareef la, wareef la ci moom, wareef la ci moom. Wareef bi mu nekk wareef, wax naa la jamono ji nga xam ne ci la ñuy rendi du bisu tabaski, du bisu tabaski kese. Ki ko amul premier jour, am ko le 11 mbaa le 12 mbaa le 13, na ko def bala 13e jour ba jant ba so. Bu fekkee nag amu ko ba fan yooyu yëpp romb, waru ko. Kon waxtoom mi ngi tàmbali ci min baadi salaati iid al adha ila axiri ayaami tashriq, maanaam gannaaw julli gi, ndax rendi tabaski dafa am heure comme ni julli yi amee heure. Julli kenn du ko jiital ci waxtoom, maanaam ku jugoon léegi naan day julli geewe te geewe jotagul, des ko nangu, bàyyi charte. Kadalika nit ki bu xëyoon jouru tabaski rek rendi am tabaskeem, kooku amul tabaski. Te ama ko defoon ci saxaaba yi, te ci yéene bu rafet la ko defee woon, ngir ne moom dafa bëgg daal njëkk rey am xaram defar ko ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo am xaram awalan, maanaam na jiitu moom ci leel Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jour boobu. Bi mu ñëwee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xutba nit ñi ci jour iid, xamal leen ne ku rey day avant julli gii na rey meneen xar, nga xam ne amul tabaski, ndawal rek la am. Waaye ci la ko waxee loolu, ne ko man day dabaxtu, maanaam rendi naa lu jiitu may ñëw ci julli gi, lu jiitu ñuy julli. Mu ne ko shaatuka shaatu laxmin, xamal ne gàtt googu nga rendi day ndawal rek la, ndawal la loo rendi comme loo rendi ci yeneeni fan, mais amoo tabaski. Demal rendi ci palaasam beneen gàtt, maanaam demal wuti beneen gàtt nga rendi ko. Kon waxtu wa mi ngi tàmbalee ci faaw ñu julli ba noppi. Tekkiwul nag faaw imam bi rendi ba noppi, julli gi lañu wax. Dëgg la, bu fekkee imam ba dafa rendi ñëpp di gis loolu, pour wan la rek ne imam moom rendi na, waaye tënkuñu ko ci rendi imam ci li gën a wér. Kon dina sax ne saxaaba yi, Ibnu Umar ak ñeneen, daan nañ indi seenum tabaski sa julleekaay ba, bu jullee ba noppi rendi ko ci kanamu nit ñi. Waaye li am solo daal muy rendi après julli, rendi après julli. Kadalika fa nga nekk yow, fa nga jullee, fa nga nekk ak fa nga jullee, ndax nit ñi mën nañoo wute ci heure yi ñuy julli. Bu fekkee ne yow bokkoo ci ñu dem julli ji wala julli woo, fa nga nekk nit ña buñ jullee ba noppi nga soog a rendi. Paa nga ne comme julliwuma rek mën naa rendi, déedéet. Kañ lay jeex nag? Wax nañ la ko, muy ñetteeli fan, muy 13 fan, 13 fan ci Dul Hijja, ci la rendi di jeex bu jant ba sawee ci bis boobu. Bu ñëwee ci koor ci fan yii, kadalika mbokki jullit, dañu sopp la nit ki di ci góorgóorlu ci di woor ci fan yii. Bu mënee woor 9 jours yépp moom moo gën, ndax buñ ne ashr, 10 fan yi, dañ ne 10, mais juróom-ñeent ya la ñuy woor, ndax fukkeel ba tabaski la, te tabaski kenn du ko woor, jour iid la, dafa xaraam ñu di ko woor. Kon juróom-ñeent yi ñoo tax ñuy wax. Te même juróom-ñeent yi, ka nga xam ne dafay aj moom, juróom-ñeenteel ba it la gën mooy mu bañ koo woor, comme Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ajee ñu Arafa. Ku dul ujaaj nag, bis booba woor ko lu màgg la, maanaam loo sàggan sàggan ci fan yi ci di ko woor, jour Arafa moom bu mu la raw, góor góorlul di si woor, ndax sharia daf see aj yool gu màgga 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 màgg, muy woor li nga xam ne mooy jour Arafa. Bu ñëwee ci koor d'une manière générale, ci xadis Abi Umama radiyallahu taala anhu bi mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: qultu ya rasul Allah, dullani ala amalin adxulu bihi aljanna.
Qaala: alayka bissawm la mithla lah. Abu Umama radiyallahu anhu bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: dooma tegtal jëf joo xam ne na maa dugal aljana? Mu ne ko: del woor, ndax woor amul lu mel ni moom, koor amul lu mel ni moom. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk saxaabi bi mu ko laajee jëf joo xam ne mën na koo dugal aljana. Te wax na ci beneen xadiis: wa sawmu junna, koor kiiraay la, maanaam guy dox sa digganteeg sawara. Koor kiiraay la guy dox sa digganteeg sawara. Ci beneen xadiis mu ne ku woor benn bis ci yoonu Yàlla, Yàlla soril sa xar kanam googu ak sawara 70 xarifan, muy 70 at, 70 ans. Yàlla soril la sawara 70 ans, dañuy tukki 70 ans. Kon loolu lépp dafay wane koor mag gi mu mag, koor mag gi mu mag, rawatina ci fan yi. Bokk na ci fan yi, xadis ba junj ko, mooy li ñu tuddee ak takbiir. Takbiir mooy di wax allahu akbar, ak tahmid di ko sant moom borom bi tabaraka wa taala ci kàddu alhamdulillah, wa tahlil ci baatu laa ilaha illa allah. Ci fan yi bokk na ci symbole yi gën a màgg yoo xam ne war nañ koo feeñal ci fan yi, moo xam ci jàkka yi la, wala ci kër yi la, wala ci mbedd yi la, ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ni: li yashhadu manafia lahum wa yadkuru sma Allahi fi ayamin maalumat ala ma razaqahum min bahimati al an'am, sut xaj. Ngir ñu mën a fekkee seede li nga xam ne seenu njëriñ la ñoom nit ñi, ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala ci ay fan yoo xam ne ay fan yu ñu xam la, ayyaam maalumaat. Saxaaba yi firee ko mel ni Ibnu Abbas ne ashri dil hijja mooy fan yu ñu xam, ndax dina ñëw ayyaam maadudaat, te mooy ayyaamu tashriq, ay fan yu limu, te mooy ñetti fan yi nga xam ne moo topp ci tabaski. Jumhuru al mufassirin, maanaam tafsirkat yi ñu bare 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 ci ñoom, ne ayyaam maalumaat gi borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji mooy 10 fani tabaski. Kon la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: fa akthiru fihinna min altahlili wa takbiri wa tahmid, na ngeen si bari lu ngeen di kabbaar, lu ngeen wax laa ilaha illa allah ak di kabbaar ak di ko sant moom borom bi tabaraka wa taala ci siiga yi nga xam ne sax na, muy kàddu yi nga xam ne sax na jóge ci saxaaba yi, ci noonu la ñuy takbiiree. Su mel ni allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Kàddu yooyu làmboona kabbaar, muy màggal Yàlla subhanahu wa taala, ak laa ilaha illa allah, kadalika lii di sant ko moom borom bi tabaraka wa taala. Te mu nekk sunna soo xam ne ñu bare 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 bari bàyyi nañ ko ci jamono ji, tumuranke na ci jamono ji, ci 10 fan yi nga xam ne ay 10 fan yi kàbbaar la, te góor ñi war di ko wax ci kaw, comme ni ñu ko junjee léegi, moo xam ci kër yi wala ci mbedd yi la wala ci jàkka yi. Ba Ibnu Umar ak Abu Hurayra radiyallahu taala anhuma kaana yaxrujaani ila suuq ayaam al-ashr yukabbiraan wa yukabbiru nnaas bi takbirihima. Daan nañ génn, Ibnu Umar ak Abu Hurayra radiyallahu taala anhum dañ daan génn dem sax ca jaya marché ya di kàbbaar ci kaw, nit ñi di leen dégg. Bu leen nit ñi déggee di fàttaliku ne kon ndekete ñoo ngi ci fani kàbbaar yi, ñoom it ñuy kàbbaar. Loolu des su déggee nag takbir jamaa yi, kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp. Ñoom fàttali lañ ci jublu woon, ñoom bu ñu kàbbaaree nit ñi dégg lool, ñoom it ñuy kàbbaar, kenn ku nekk di kàbbaar sa bopp, di wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, ak mbooleem siix yi nga xam ne sax na ci kàbbaar yi jëlee ko ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Li jara bàyyi xel rek mooy am na lañ ci tuddee mutlaq, am lañ tuddee muqayyad. Mutlaq mooy kàbbaar yi nga xam dañ koo boyal ci bu weer wi teroo Ba keroog ayaam tashriq di jeex, muy ñetti fan yi topp ci tabaski. Saa su la neexee ngay kàbbaar, waxtu wu la neexee. Loolu mutlaq la, dañ koo boyal. Am lu ñu tuddee muqayyad, yaani bi adbaari salawaat, kàbbaar yoo xam ne dañ koo tënk, saa suñu sëlmalee julli lañ koy def. Loolu mi ngi tàmbalee fajaru Arafa, muy le 9 buñ jullee Arafa, maanaam buñ jullee fajar afwan ci bisu Arafa, saa suñ jullee farata ba sëlmal rek ñu yëkkati baati kàbbaar yi ba keroog ñuy julli tàkkusaan ci le 13, ñetteeli fani julli wala ñeenteeli fani julli mooy le 13, ayaamu tashriq. Bis ba sa mujj buñ jullee tàkkusaan, takbiir al muqayyad muy kàbbaar gi ñu tënk moom jeex na. Al mutlaq nag ne day continuer ba jant ba so. Al mutlaq gañu boyaloon ci ba weer wi teroo moom dafay continuer ba le 13 fekk jant bi sow. Kon nga gis ne al muqayyad dugg na ci biir al mutlaq, maanaam kàbbar yi ñu tënk dafa dugg ci biir jamono bi ñu tinki, ndax moom ñi ngi koy def le 9 buñ jullee fajar ba le 13 buñ jullee tàkkusaan lay jeex. Saa suñ sëlmalee ci julli rek ñu yëkkati kàbbaar yooyu. Dañuy taxaw foofu, boo amee yeneen jotaay insha Allah ñu ñëw ci yeneen tomb yi, lu aju ci fukki fan yi ak lu aju ci tabaski. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.